Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 14 ci dul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru juin ci atum 2024. 14 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àjjuma ju nekk sopp nañu ko ca bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng sootul Kahf. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Allahuma inni asaluka al muaafaata fi dunya wal axira. Allahuma inni asaluka al muaafaata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wax ju baax ab sarax la. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al kalimatu tayiba sadaqa. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h27, juróomi waxtu yu tegal 20 simili ak juróom-ñaar. Tisbaar 13h36, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. Tàkkusaan 16h36, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. Timis 19h38, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. Gee 20h49, juróom-ñetti waxtu yu tegal 40 simili ak juróom-ñeent. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h42, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili ak ñaar, di so 19h34, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.